Mbokk yi, asalaamaaleykum. Mbokk yi jàkkaarloo ak seen bi di Gueweul Noble TV. Tey ji nag ñoo ngi, incha Allahu rabbi, ñu leen di présenté ziaru Daaru Saam 2025 ci seen bi di Gueweul Noble TV. Ñu nar a indil leen kër Baye Faye, incha Allahu rabbi. War na ngeen xaar programme yi xaar si dina jàll fii ci seen bi di Gueweul Noble TV. Kon mbokk yi, ñu indil leen ëttu kër Baye Faye ak famille kër Baye Faye ci seen bi di Gueweul Noble.
Asalaamaaleykum mbokk yi topp ci seen bi di Gueweul Noble TV. Tey jii nag, Alaaji Dudu, ñoo ngi sunu kër ci ëttu kër Baye Faye.
Dëgg la.
Ko no xam ko xam Baye Faye, xam Serigne Massamba Diop Sam.
Dëgg la.
Loola waral ñu am cër bi ñu am ci kër Cheikh Massamba Diop Sam.
Dëgg.
Tey jii nag ñoo ngi ci bërëb bu ñu war a taxaw, bërëb bu ñu war a commencé. Baye Faye ñëpp xam nañ ko ak Cheikh Massamba Diop Sam. Lépp fu Cheikh Massamba Diop Sam musa nekk rek fekk na ko fa. Fu Cheikh Massamba Diop Sam musa jaar, jaar na fa. Lu Cheikh Massamba Diop Sam musa jëf, jëf na ko. Tey jii nag ñu toog ak ñu jàkkaarloog sunu kilifa Alaaji Mbàkke Fay ak Ahmadou sunu xalifa ak Ahmadou noobulu famille bi. Tey moom la taxawal ak Maxtaar Xaadim Fall, Xaadim Cheikh Badar. Tey yéen ñu nar a yëngal réew, waaye nañ ko commencé fii, Alaaji Dudu. Dama lay bàyyee kër gi moom daa la koy bàyyee. Kon Alaaji Dudu, bismillah.
Waaw, sëñ Mass.
Waaw.
Ah, macha Allah. Gannaaw ba nuyoo mbokku jullit yeeg mbokku taalibe yëpp, di ñaan Yàlla yàgg na, Yàlla nu yàgg a fekkee. Macha Allah, ndax li ñuy wax rek, Daaru Saam gi moom, Sëñ Tuubaa li mu fi wax moom ku ne dégg na ko. Ku fi dikk moom fekk na fekk la fi. Te ñun ñëpp ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek la ñuy ut. Ñun ñëpp liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la ñuy ut. Waaye Yàlla nag jaare na ko ci ki nga xamante ne nag mooy Sëñ Massamba Diop Sam. Ñu di ko liggéeyal. Te Sëñ Bamba nag ba mu wootee, kenn jiituwul Cheikh Massamba. Waaye Cheikh Massamba it bi mu wootee, kenn jiituwul Baye Faye sunu maam. Ndax macha Allah, ba mu yegsee, xam nañ ni góor Yàlla tigi ñëw na. Daa jël lépp tege ko nee, daa di tarbiwu. Macha Allah, ba tubarkalla. Mooy àjjana ga nga xam ne moom la ñu am. Lu mu xat-xat, Baye Faye sunu maam, ak lu takk ci moom, ak lu ko yaakaar yàgg ca biir. Kon loolu ab tawféex la. Macha Allah, ñu ñëw nag fii ñu ko dooree, di sunu ëttu maam, di sunu kër. Tubarkalla, jàkkaarloo kër sëñ bi nii. Macha Allah. Mbacke Faye di sunu xalifa, di sunu mag. Axma Xaadim Fall, Matar, macha Allah, Cheikh Badara, Kumba Seen, macha Allah, ak sunu yaay yi ci waañ wi. Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Baye Faye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm fa mu ne ca barzaq. Moom mbooleemu koo xam ne tëdd na fa rek, lu liggéeyal Cheikh Massamba. Fay may si bigi birangaan fa sam mi des ci néegi mbaaw. Mangu ñi mi ci tabbeeg dërgante ma mi ci mbul. Ma bësa mi ci aadulaay. Macha Allah. Fii ñu ne fi leen war a ne. Yàlla na Yàlla guddal seenu fan. Kon dañuy def lu dul jox Mbacke Faye. Ah, mooy mu barkeelu rek. Tubaarkàlla, moom it tamit sunu mag. Daal di tubaarkàlla barkeelu moom it. Am kàddu yu mu sàññi.
Waaw, salaamaaleykum.
Macha Allah.
Ñu ngi siyaare bokk jullit yëpp. Di siyaare Sëriñ Muntaxa Mbàkke Mouhamadou Bachir.
Waaw waaw.
Di siyaare Sëriñ Thierno Diop.
Waaw waaw.
Di xalifa Sëriñ Massamba Diop Sam. Te di leen siyaare bu baax di bokk jullit yëpp, bokk jullit yëpp. Te ñaan suñu borom mu
Ndax lii lépp seen maam ko liggéey sax na sax.
Waaw.
Ñaan suñu
Lii lépp saa baay.
Walaay dëgg.
Te ñaan suñu borom mu yàggal fi suñu bàjjen bi nga xam ne si mooy doomi Baye Faye. Moom soxna Fat Faye mii ak Baye Abdoulaye Faye mi fi nekk. Di siyaare bokk taalibe yëpp, sama rakk yu baax yi, sama jarbaat yi ak sama sët yeeg yëpp. Am naa kontaan lool. Te ñaan suñu borom mu yàggal lii barki Seexul Xadiim. Bisimilah.
Ah, macha Allah, waaw, loolu rafet na. Tubaarkàlla, sëñ Mbàkke, kàddu yëpp naa bañ a ki, waaye nag ah, Axma, sëñ Axma, yow foo jaar sànni ci rek, tubaarkàlla. Boobu sëñ Cheikh Abdoulaye.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Man la Ahmadou Faye, surtout Baye Faye. Maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen bu baax, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Di leen wax ne bis bi de kontaan nañ ci trop, wax dëgg Yàlla. Bisu Sëñ Massamba Diop bisu Baye Faye bii, suñu xol sedd na ci trop trop. Maa ngi siyaare ñu fi nekk ñëpp, di siyaare suñu bàjjen bi nga xam si moo fi nekk.
Waaw.
Suñu bàjjen Faye ak Baye Laay, ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di leen wax ne daal suñu xol sedd na trop si bis bi, suñu xol trop si bi. Yàlla na Yàlla motal lépp si barke Borom Tuubaa.
Ma waaw, Mass président.
Ah, waxtaan wi day neex na.
Waaw.
Ah, fekke nag daa muccul. Waaye yéen a ngi wax lu baax. Yéen a ngi wax ci ku baax it.
Waaw waaw.
Ndax góor gi nga xam ne moo doon pàkk bii, jëmm la joo xamante ni bii fi mu jaar ak dama laa ni ñi nga xam ne ñoo commencé dëkk bi ñu baax lañu.
Dëgg la.
Waaye dañu leen di ñaan yéen ngeen seen taxawaay yàgg. Yéen gone yi.
Ngeen roy góor gi. Te Yàlla dama yokk seen doole.
Amiin, amiin.
Kii bi muy ñëw léegi dama ko ni, boo jubloo dëkk bi, loo ñaan war naa mën a am.
Waaw waaw.
Ndax lu boo xasee jëm Daaru Saam, dama soxlaatoo dara. Lépp loo xamante Yàlla jox na la ko, attan nga ko cee yemale. Waaye nag sa baay dafa tërbiyewu.
Dëgg la.
Ba ñu wàcce ko, am na ngërëm.
Dëgg la.
Sa maam am na ngërëm. Baayam it am na ngërëm. Kon bu Yàlla dogalee nga nangoo liggéey yemale ko fii, sa dara pertul.
Dëgg la.
Yàlla na sa wërsëg yokku.
Amiin.
Yàlla na nga wér, yaa koo ko bokkal.
Amiin, amiin.
Ndax lu baax dama la dafa tuutu. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sax borom mu gën a jàppale. Ndax Baye Faye jàmbaar la woon ko, aw turam dem na foo xamante ni bii ab tànkam yeggu fa.
Waaw.
Kon loolu bu Yàlla dogalee ngeen mel nii, dañu leen di ñaanal ngeen wér. Li ngeen am dama la li ngeen def ci bis bi, li ngeen dese Yàlla bu ci ordonnance génn.
Macha Allah.
Modou.
Waaw waaw.
Waaw, tey nag dañoo taxaw ak noobulu famille.
Dëgg la.
Mooy Ahmadou.
Waaw waaw.
Bu nee Axma, bu nee kër Baye Faye rek.
Waaw waaw.
Boo gisee Axma rek sa xol set.
Waa kii mooy Axma borom poor.
Waaw.
Moom nga ñu mu ci tàbbeeg dërgën dem mu ci mbul. Ba ma sa mu ci aadulaay. Ñoxa tàkko fari ma ko mama Yaasin Ndeela njëlu mbay. Ma may ma ci ñës ak ma may ma ci tàbbi. Pod ma dem mu sama wane woon demel suba laay dee dee sa gàngaarloo. Yow ñu nga doon fekkoo leen ci. Nga baax démb, baax tey, doon jom, doon fulla, doon fayda, doon maana, am intelligence ak compétence. Laa la ca dara dab la. Bim ci judd bi ci taar bi. Kii borom poor DG, sama waa jaa ngi nii, le maire the King Noble, bokk mbaay Mbàkke, ñu baax ñi, di ñu ñaanal, di ñu ñaagal, yàlla Yàlla guddal saw fan. Xaadim Fall sama waa ji, wili wili piw, ubbi nañu, bismillah.
Kon mbokk yi, ubbi nañ, ñu ngi suñu kër.
Ayca.